Banlieue bi nit ñi dañoo sonn, jigéen ñi nekk nañ ay caga, góor ñi wayatuñu.
Doo bàyyi jigéen ñi nga naan nekk nañ ay caga, da nga teg ci sa bët loolu. C'est la deuxième fois nga koy wax.
Chaque jour nga dégg ko, chaque jour nga dégg ko.
Non, non, li nga waxee nii kenn du ko waxee.
C'est vrai, bari
Ah non, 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 non.
Da ngay dugg ci TikTok bi.
Toog ci télé bi di ko wax, di ko répété waat, c'est pas bien.
Dafa am dañuy dugg ci TikTok bi ñu joxe ay numéro.
Boo bëggee faj góom faaw nga xolli ko.
Sama yoon nekku ci, man daal dof laa, xaw ma bopp fii di metti, fii sedd. Man xaw ma bopp fii di metti.
Omar, tëjal émission bi.
Dox bàyyi ko mu tëj. De grave, bàyyi ko mu tëj. On tàggatoo.
Non, il faut pas que mu toog jigéen ñi nekk nañ caga, jigéen ñi nekk nañ caga, di ko répété à longueur d'émission.
Mais am na loo xamante
Waaw, mais wax na ko benn yoon, dégg nañ ko, baax na.
Loolu yëpp dëkk bu metti moo ko waral. Dëkk bu metti moo tax ñun loolu neexuñu. Da ngay dugg ci TikTok bi gis suñuy sista yoo xam ne nii seen yaay ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Mais tey ñu ngi jaay seen bopp ndax lan?
Waaw.
Ndax lan?
Omar, tëjal ni, tëjal rubrique bi. D'accord, acca ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Mu doon seen rubrique lu ay di non, non, temps bi jeex na.
Donc Non, mais da nga war a bàyyi ma tàggoo. Béti, yow li musoo koo def ci émission.
Xaaral, xaaral.
Maa ngi gërëm Laay Kàppo, Chérif Diène, Moussa Yande, waaw.
Ondo, da ngay dal. Kii moo naan la tàggool nga tàggoo. Émission la, mais da ngay dal.
Ok.
Omar, allez-y.
Allez.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp.
Waaw.
Di wax ni juste que ni liñ fi wax ay waxi dëgg la. Waaw, ku ci kontaan baax na, ku ci mer baax na. Am na suñu saal nag bu nekk fële Caaroy Géej, Top 5 Fitness. Yow fa laa lay adhéré ngay entraîner. Suñu kët su moo fa nekk Thomas, ñu ngi gërëm kët su Thomas.
Jaajëf.
Waaw, di gërëm tamit Latif suñu grand.
D'accord.
Waaw, di gërëm maam Caaka Njaay moo ma tuddee doom, ñu koy wax Moodu. Di gërëm sama booy bee ma àndal Abdou. Di gërëm waa Sénégal yëpp. Waaw, ku mer nag danañ dagg sa tuñu kaw quoi, te xam ni dëgg moo ñu ñor. Waaw, ñun parti de la vérité lañ bokk.
Ok.
Bëggee nañ ñëpp.
Jaajëf.
Jërëjëf ajaratu on la fu ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, kon ajaratu, kàddu gaa ngi.
Jaajëf Omar, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal sa invité Onde le Fou, fils de Dëgër Musóor.